La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli si yonentam bu tedd bi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi sant Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiallahu taala anhu, waaye tamit ñoo ngi sant Cheikh Ibrahima Niass radiallahu taala anhu, waaye ñoo ngi beral cant ak nuyoo suñu sëriñ, suñu bunt si ñoom, di bàyyi Cheikh Mamour Insa Ruhullah, di ko ñaanal Yàlla may ko wér, may ko gudd fan, Yàlla aar ko, sàmm ko ba mag jabootam ak booloom si àddina ak si àllaaxira. Bi nga xamee ne loolu wéy na, ñoo ngi dikkaat ak yéen si suñu xisa yi nga xam ne dañ koy faral di def fii, di si wax jaar-jaari yonant yi, ndax yonant sallallahu alayhi wa sallam léegi-léegi Jibril day ñëw indi waxyu bi si moom, waa du koy nettali, waaw, si diggalu boromam, waaw, xisa yonant yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon, ngir mu dëgëral xolam, waa si gëm Yàlla. Waa moo tax nag loolu dafay am solo, ndax yonant yi seen jaar-jaar bari na jàngale, bari na lu si nekk de. Tey ñoo ngi leen di nettali koo xam ne bu ñu laajee yonant sallallahu alayhi wa sallam, yonant yépp kan moo si gën a tedd, dafa ne yonant Yàlla Yusuf alayhi salaam moo si gën a tedd. Mu ne ndax moom Karim la, di doomu Karim, di doomu Karim, di doomu Karim. Mu ne ndax moom ku tedd la, yonant la, waaye mooy doomu Yaaqooba di yonant, di doomu Isxaaqa di yonant, waaye di doomu yonant Yàlla Ibrahima de di yonant de. Mu ne kon moom ay yonant rek ñoom ñoo ko jurle. Mu ne kooku moo gën a tedd ci yonant yi. Yonant Yàlla Yusuf alayhi salaam, ki nga xam ne waaw yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy rañaan di dem ci ñetteelu asamaan, nee na seen na ko fa, waaw, mu teralee ko meew, waaw, daal di koy nàndal meew de. Moom yonent Yàlla Yusufa neen mi ngi ko fekk ñoo ngi ko jox genn wàllu taar. Moom nag dafa mosoon a gént fukk biddéew ak benn ak jant beeg weer bi ñu di koy sujootal, waaw, daw kéemaan. Mu daw nag yàkkamte ko nettali baayam, waaye ba mu koy nettali nekkate wujju yaayam mi ngi nekkoon ci kër gi de. Mu ne ko: yow baay, man de dama gént fukk biddéew ak benn ak jant beeg weer bi ñu du may sujootal. Baayam ne ko, moom Yanqooba alayhi salaam, ne ko sa gént gi bul ko nettali mukk say bokk yi, balaa ñuy pexe pexe ju bon ñeel la, ndax seytaane nekk na ci doomu aadama noon bu leer de. Mu ne waaye nag gis naa ci sa gént, waaw, dene di nga doon say baay, ñoom Isaaqa, ñoom Ibrahima alayhi salaam, waaw, te di nga mot, Yàlla dina mottali xéwalam ci yow, te dina la def ngay yonant, te dina la may tamit, waaw, ngay firi gént, waaw, te dina la may ay kéemtaan yu bare. Waaw, mu ne ko jant gi nag maa ngi lay xamal ne sa yaay la, weer gi man la, fukki biddéew ak benn yi, waaw, mooy sa bokk yi de, ñi nga xam ne say frère lañu de. Mu ne ñun ñëpp dañ la nangul de. Waaw, moo tax génte ngoog ñu ne soo koy nettali bul ko nettali sa noon, te bul ko nettali guddi, waaw, ndax luñ ko jëkka taawilee rek, waaw, gént gi fa lay dem de. Moo tax, waaw, waxoon naa la wujju yaayu, waaw, Yusufa mi ngi woon foofu si néeg ba, moo aaye woon. Ba mu ko déggee rek daal di koy nettali, waaw, yeneen magu Yusufa yi de. Ñoom nag ñu mera mera mer mer, waaw, ba mënuñoo wax de. Waaw, Yanqooba alayhi salaam am na fukki doom ak ñaar de. Waaw, am na doom bu ñuy wax Robin, am na doom bu ñuy wax Samoon, am na doom bu ñuy wax Laawi, am na doom bu ñuy wax Yahuda, am na Yasaakur, am na tamit Rabanoona Yusufa, am na tamit Benyamin, am na Daan, am na Naftali, am na Jaadu, am na Ashir, muy fukki doom ak ñaar de. Waaw, Yanqooba nag alayhi salaam, waaw, gis nga, moom borom xis la moom tamit, ndax moom dafa seexandoor, waaw, ak kenn ku day waar ku ñuy wax Insu. Waaw, ndax ba ñu nekkee seen biiru yaay waroon génn, Insu da ko ne Soo ma jëkkee juddu rek, waaw, dinaa langaama sama butit yaay te dinaa ko rey de. Yanqooba ne ko man bëgg naa sama yaay. Waaw, kon jëkk maa judd su fekkee loolu la. Moo tax ñu tuddee ko Insu. Insu di firi mooy, ndax moom si biiru yaayam la bëggoon mooy te génnagul sax. Moo tax ñu tuddee ko loolu, baat bi loolu lay firi. Nee na Yanqooba nag moo si topp, moo tax ñu tuddee ko ku mujj ki de. Moo waaw, bi nga xamee ne loolu xew na nag, baay gi, bàyyi Yanqooba mooy Isaaxa, moom Insu la gënoon sopp. Waaw, yaay ji nag, waaw, moom Yanqooba la gën a sopp de. Waaw, Insu nag moom rëbbkat la woon, da doon dugg si àll yi di rëbb. Waaw, bés nag Isaaxa woo ko ne ko waaw, dama am benn ñaan boo xam ne ñaan gi ba léegi ñaanaguma ko de. Yonent gu nekk Yàlla may na la benn ñaan joo xam ne waaw, soo ko ñaanee rek day nangu de. Mu ne sama ñaan gi nag yow laa ko dencal, waaye balaa ma la koy ñaanal damaa bëgg a dugg si àll gi nga rëbbal ma benn kéwél, waaw, nga reyal ma ko, lakkal ma ko, indil ma ko de. Waaw, su ma lekkee ba pare daal lay ñaanal ñaan gi de. Waaw, Insu dem dugg si àll ga, nekkate yaayam dégg na waaw la Isaaxa wax Insu doom ji. Nee na mu daw ginnaaw Yanqooba la gënoon sopp nag, mu ne ko waaw, daal di jël benn gàtt rek daal di koy rey, fees ko, ne ko waaw, toggal ko sa baay rek yóbbul ko ko, te soo demee ne ko yaay Insu, waaw, comme ça mu ñaanal la ñaan gi, ndax am na ñaan joo xam ne bëgg na ko ñaanal Insu, te yow yaa ko jag, yow yaa ko waa yow waaw, yow yaa si ëpp yool de. Bi nga xamee ne loolu xew na nag, waaw, nee na mu def loolu. Nee na bu muy dugg moom Yanqooba, Isaaxa fekk ne silmaxa la, dafa silmaxa. Waaw, bëtami baaxul woon. Ba mu yegsee rek, waaw, xamul sax ne Yanqooba moo dugg, waaye ba tey moom xet bi mu ngi koy xeeñ. Mu ne man de xetu Yanqooba, waaw, moo may xeeñ ñi. Mu ne ko man bàyyi man la Insu. Waaw, muy làmb yaram ji di seet est-ce que dëgg la. Nekkate moom mi ngi jël deru gàtt gi, waaw, moom la teg si yaramam. Ba ma làmbee rek daj ay karaw gàtt gi, mu tego ne karawu Insu la. Mu ne ah, yaram bi yaramu Insu la, waaye man daal xet gi daal dafa mel ni xetu Yanqooba moom moo may xeeñ. Mu ne ko bàyyi lekkal, man la Insu. Ba mu lekkee ba pare, waaw, mu ne ko yàlla na Yàlla waaw def waaw sa digg, waaw, ay yonent rek dafiy bàyyeekoo de. Waaw, nee na mu génn dem. Insu ba mu ñëwee ne ko bàyyi gàtt ga, kéwal gaa ngi nii, waaw, lekkal. Mu ne ko ah, ay am na, waaw, Yanqooba yóbbu na ñaan nga, waaye yow ñëwal, Yàlla du jeex, yàlla na Yàlla def sa digg. Ñu fay wàcc nekk ñu bëre alal, ñu bëre kàttan, waaw, ak ñu bëre pexe de. Waaw, mooy tubaab bi. Waaw, ñoom ñëpp Insu moom mooy seen maam de. Waaw, ñoom lu ñu am jamono ji ak seen technologie yu bëre, ndekete yoo benn ñaanu yonent moo waral loolu, muy Insu de. Su ko ñaanaloon africain yi tey, waaw, africain yi kon loolu dina leen topp de. Waaw, waaye nag Yàlla nag mbiram foo gis nag am na fu mu ko jaarale de. Bi nga xamee ne loolu xew na nag, waaw, nee na ñu nekk foofu nag, Insu nag chaque jamono mi ngi xool Yanqooba bët yoo xam ne waaw, bët yu saf la de. Waaw, ba yaay ji daal di wax Yanqooba ne ko dawal demal sa Shaam nga làqatu ji foofu de. Waaw, mu ne ndax sa frère yi ragal naa mu fexe jëm si yow de. Waaw, mu pexe jëm si yow de. Nee na nag mu daw ba muy mu ne ko nag guddi, waaw, ngay daw de. Waaw, bëccëg nga làkkatu, ndax kon ko sa Insu moom rëbbkat la, dama ragal su fekkee da ngaa dox bëccëg dina xam ne fii nga jaar de, ndax su xoolee sa tànk yi xool li nga bàyyi dina xam ne fii nga jaar de. Noonu la ko doon defee, guddi gi lay jóg, waaw, di dox. Su bëccëgee rek, waaw, mu làkkatu fenn. Waaw, yoon bi gudd lool, mu bëgg a yegg Sham. Sa la nasaree nasaram boobu ne Yàlla su fekkee may na ma ma dugg si Sham si jàmm, waaw, ba mu may ma 12 doom, waaw, dinaa si rey kenn jaamoo ko Yàlla de. Waaw, Yàlla nag dimbale ko, waaw, ba muy seen waa làmp, waa dëkk ji ñuy wax Sham de, làmp dëkk bi de.
Ba mu bëggee dugg nag, benn malaaka taxaw ne ko tey doo fi dugg de. Waa ñu xeex xeex ba metti. Waa wax naa la ne doole yonent ak doole malaaka ñoo tolloo. Waa bés boobu max bi max nul la de. Malaaka gi ba muy dem daf ko wékk ci tànk, waa wékk bu saf, waa daal di dem yoonam de. Nee na guddi gi ci jotaan, Yanqooba day yuuxu ba bët set, waaw du am jàmm ci tànk bi. Waa mujj gi malaaka bi ne ko soo gisee ma wékk la noonu teg la coono googu, ndax na nga defoon nasar, da nga ne woon su fekkee Yàlla may na la ba nga dugg Shaam ci jàmm, ba nga am 12 doom, dinga ci rey kenn, jaamoo ko Yàlla. Moo tax ma fexe, dama def samay pexe ba duggoo ci Shaam ci jàmm de. Moo tax ci mettit bii nga duggee Shaam, waa pour nga bañ a rey sa kenn ci sa doom yi de. Waa mujj gi nag xam nga yonent yi dañuy dogu jëm ci seen borom. Mu ne yow sama borom, yàpp bu ci gën a neex mooy yàpp gëléem. Soo ma teggalee waa coono gi wala jàkkare gi wala mettit bi, waaw gëñ naa li des sama dund dootuma lekkati yàpp gëléem. Mu ne nag meew tamit, meew benn meew gënul meewu gëléem. Su fekkee teggal nga ma waa tiis bi ma dal, waaw gëñ naa si yow ne dootuma naanati waa sama diiru dund li nga xam ne lu takkook meewu gëléem de. Waaw dootuma naanati meewu gëléem. Yàlla daal di koy wéral. Waa si jàngoro gi si la amee jàmm de. Moo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam, waaw moom da doon lekk yàpp gëléem di naan meewu gëléem. Waa yahudi ne ko xool ko, moom de day lekk yàpp gëléem di naan meewu gëléem. Waaw te loolu Yanqooba daawu ko woon def de. Waaye Yanqooba, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soogaat leen nettali. Waaw dogg boobu nga xamee ne waa Yanqooba dog woon na ko, moo leeral lu ma leen nettali nii. Bi nga xamee ne loolu xew na nag, waaw Yanqooba ngi noonu, Yàlla nag def nag, waaw mu nekkoon ci nijaayam. Waaw nijaay gi nag am nag doom boo xam ne doom bu rafet la, moom la ñuy wax Raayin. Waaw nee na mu bëggoon, mu soppoon Raayin. Waaw mu dem si nijaay gi ne ko dama bëggoon nga may ma sa doom bi Raayin. Waaw mu ne soo bëggee sama doom bi Raayin danga may sàmbal 7 at. Waaw dinaa la ko may. Waaw ba ma ko sàmbalee 7 at, nee na nijaay ga yëkkati doomam ba ñuy wax Leya daal di koy may. Mu ne ko yow nijaay war nga ma, sama nijaay war nga ma, ndax man bu mu lay sàmbal Raayin laa waxoon laa bëggoon. Waaw nga may ma Leya mag bi. Waaw man Raayin laa waxoon de, waxumoon Leya de. Mu ne ko nijaay gi ne ko ñun suñu aada duñu bàyyi mukk rakk di sëy. Waaw fekk ne mag bi sëyul. Su fekkee da ngaa bëgg a waaw rakk ji, waaw da nga may sàmbalaat 7 at. Nee na mu sàmbaat yeneen 7 at, muy 14 at yi nga xam ne waaw sàmbal na ko nijaayam. Waaw 14 ans de. Neen mu soogaa di koy may Raayin. Ku nekk nag mu boole la ak benn jéebéer. Waaw Raayin nag jéebéer, benn jéebéer, Layaak benn jéebéer. Waaw loolu dagoon na ci sharia yonent Yàlla Yanqooba, nga dugg ci kër takk rakk, takk mag, takk rakk de. Waaw ci sharia Yanqooba dagoon na loolu, dafa lu daganoon, lu daganoon la de. Waaye bu yonent Yàlla Muusa ñëwee alayhi salaatu wasalaam, waaw moom moo dindi loolu de. Waaw ne loolu daganul. Waaw mi ngi noonu. Bi nga xamee ne loolu xew na nag, waaw doomu Yanqooba yi gis nga, waaw soo gisee Yanqooba daw daw bu sore googu, tukki bu sore googu, moo tax ñu koy tuddee Israël. Israël di firi ki nga xam ne dafa tukki tukki bi sore. Waaw xeetam moom la ñuy wax waa bani Israël, mooy ñi nga xam ne waaw ñooy jabootu ki nga xam ne moo tukki woon tukki bu sore de, mooy Yanqooba. Yanqooba mu ngi firi ku mujj ki de. Moo tax tur yooyu yëpp waaw am na lu muy firi de. Bi nga xamee ne loolu xew na nag, waaw doomu Yanqooba yëpp Leya moo leen jur, juróom benn doom yi moo Leya leen jur. Mu ne jéebéeri ku nekk am na ñaari doom, waaw muy 10 doom. Raayin moom dafa yéexoon am doom. Waaw mu jege Yàlla may ko Yusufa waa si matu Benyamin. Ba muy matu Benyamin rek si la bakkanam, fa la fa bakkanam yem de. Waa Yanqooba jël Yusuf ak Benyamin taf leen si xolam. Waaw, di leen fàttali seen yaay de. Waaw, ñoom la gënoon sopp si ay doomam de. Waaw, nee na nag bu Yusufa géntee gént googu nag ba nettali ko baayam, ba wujj gi wax ko waa bokk Yusufa yi, ñoom tamit dañu ne suñu baay, waaw, sopp lu may Yusufa ak Benyamin, ñoom la gën a sopp de, te ñun ñii, waaw, ñoo gën a bëre. Suñu baay daal dafa mel ni gisuñu, suñu baay dafa réer. Waaw, ñun daal mëntu ñoo def ak Yusufa, nañu rey Yusufa benn yoon rek noppaleeku. Xam naa ne suñu baay su gisul Yusufa gis ñu, waaw, xam naa dinañu sopp de. Waaw, su ko defee ñun ñëpp suñu ko reyee, ñu ñëw tuubandoor ñun ñëpp, su ko defee Yàlla baal ñu. Waaw, ñu mën a bokk ci saalixiina yi. Waaw, loolu moo doon seen pexe de. Am kenn si ñoom ku ñu wax Yahuda, nga xam ne Layaa moo ko jur. Ndeysaan, deret bi Layaa bi nga xam ne, waa, mooy magu yaay Yusufa, ndax Layaa ak Raayel ñoo bokk. Deret googu nag moo ko jàpp muy Yahuda. Ndeysaan, mu ne bu leen rey Yusufa, nañ ko sànni si kàmba gi teen, mën na am ay doxandéem suñu ñëwee, waaw, seen ko si biir teen ba. Waaye ñoom daañu ko mën a jël sorel ko, ñu sorel ko dëkk ji ñu nekk. Waaye ba ñu rey Yusufa de, waaye ñu ne nag ñun, waaw, li nga wax nii mooy pexe bi, waaye naka la ñuy def ba jëlee Yusufa suñu baay? Ndax suñu baay Yanqooba, waaw, nangul tàggoog benn yoon Yusufa, foo ko fekk mi ngi ànd ak Yusufa de. Neen ñu dalal nag seen pexe, ñëw ba seen baay ne ko: yow baay, waaw, dañoo bëggoon nga bàyyi ñu ànd ak suñu rakk bi Yusufa, waaw, ñu dem foowi, dem promenade yi. Waaw, gis nañu ne yow yi baay, suñ la waxee dañuy ànd ak Yusufa rek, waaw, yow da ngay bañ, te soo ñu bàyyi ñu ànd ak Yusufa, daañ ko wottu te daañ ko laayee biir de. Waa seen baay ne leen: man daal dama ragal ngeen sàggan ba waa till yi ñëw lekk ko de. Gis nga wulli Yàlla, baay nee na, waa nitu Yàlla, waa lépp lu ñu ragal lu dul Yàlla rek, Yàlla leen nattoo loolu rek, nattoo loolu. Ba mu ne dama ragal ngeen sàggan ba till yi lekk ko. Waaw, ragal si Yusufa till moo tax bu ñu dellu see rek dañ ko ne, waaw, till yi ñoo ko lekk de. Waaw, ñu ne ko: yow baay, 10 ponkal yu góor ànd ak seen rakk, waaw, till nara koo lekk, xanaa ñun boobaa dañuy sàggan. Waaw, waxtaan ak seen baay, naxante ak moom, di koy naxtaan ba seen baay bàyyi leen nag ñu ànd ak Yusufa de. Waaw, Yusufa nag ba muy dem alayhi salaam, mi ngi jaar si bàjjanam. Bàjjanam moom la gënoon sopp si doomu Yanqooba yi. Mi ngi ko defaral benn saaj boo xam ne mi ngi ko laxas si Yusufa, def si yére yonent Yàlla Ibrahima bi ñu koy sànni si biir safara si. Waaw, moom la dugal si saaj bi de. Waaw, daal di koy laxas si Yusufa de. Yusufa ba mu àndeek frère ami nag, waaw, ba dem si àll gi, ñu daal di koy futti summi, def ko yaramu neen. Waaw, mu ne: waaw, lii lan la? Kenn xàcci et dóor, mu daw ne su ma làkkatoo fële mën naa am kooku dina ma dimbale. Ma yegg si rek, kooku xàcc benn yet dóor. Waaw, ñu jàpp ko du koy dóor. Mu ne: yow baay, soo gisoon doomu jéebéer lu ñuy def sa doom bi Yusufa, mu ne boobaa sa xol dina xotteeku. Ba ñu ko dóoree ba mu sonn, waaw, ba mu tàggoog sagom, nee na si liñ ko jëlee sànni ko si teen gi. Te buñ koy sànni si teen gi nag, dañ koo nax, dañ ko ne dañoo bëggoon, waaw, root si teen gi, waaye teen gi fu mu nekk ni amul baag. Léegi dañoo bëgg nga jëfande si buum bi, waaye nga dimbale ñu, ñu téye la, nga wàcc ba si suuf rootal ñu, après ñun ñu dem de, nga rootal ñu xëccaat la nga ñëwaat. Ndeysaan, Yusufa ñaawut yort. Waaw, ñu defal ko ay buum, defal ko ay xànc xànc. Nee na mu langaamu si. Ba mu demee ba toolu si digg ba, ñu bàyyi ko buum ba. Neen Yusufa ànd ak buum ba rek daanu si biir teen ba dee. Waaw, ñu koy yuuxu di koy naan: Yusufa, Yusufa. Ndeysaan, bàyyi nee na, waaw, mu ngi leen di tontu. Waaw, ndax ba léegi ñaawul yort si ñoom, mi ngi rafet yort si ñoom de. Nee na bu ñu jëlee ay xeer nag di koy sànni, waaw, si la xamee pour jekkali ko, si la xamee ne ñii daal lu bon moo nekk si ñoom de. Waaw, natt boobu lañ ko def nag. Waaw, daal di dem, waaw, bàyyi ko si biir teen nga de. Waaw, Yusufa nag natt yu tar yooyu dal ko noonu si biir teen ba, tax na yonent di nga toog ba am 40 at, waaw, Yàlla yónni la.
Waaye tax na nattu yooyu nga xam ne tegaloo na si moom, Yàlla wàcce si moom yonent. Te boobu 17 at la am de si biir teen ba. Jibril wàcc fekk ko fa, daal di dajji saaj bi nga xam ne bàjjenam bi defoon na ko, génn fa yonent Yàlla, yére yonent Yàlla Ibrahima, daal di koy solal yonent Yàlla Yusufa de. Waaw, nee na mu jàngal ko ñaan ji muy ñaan de. Yàlla ne ko nag luñ la def nii, waaw, jamono ngi ñëw di nga leen fàttali lii lépp de. Waaw, Yusufa nekk si biir teen ba de. Ñoom ñu delluwaat nag si seen baay, jël yére Yusufa bi nga xam ne bu ñu futti woon si moom. Waaw, ñu dem rey benn bët, jël deretu bët bi takkal ko yére gi, daw nag dugg ba si kër gi. Waaw, di yuuxu di xataraayu, woy Yusufa, woy till ya. Waaw, seen baay ne leen lan la? Mu ne fu ñu doon toog, waaw, fu ñu doon foo, waaw, dañoo bëggoon course. Ñu ne Yusufa nag na des si ginnaaw, gàddal ñu suñu bagage. Bu ñuy daw di course nag, bàyyi Yusufa si ginnaaw ba ñuy dellu si, fekk nañ ne benn till yegg si na rek. Waaw, ba lekk Yusufa. Waaw, ñun xam naa ne bàyyi doo ñu gëm, waaye liñ lay wax daal moom moo am de. Bàyyi ji xool yére gi, ni lu ko yére ji nga xam ne moom la ñu takkal deret gi, ne deret Yusufa la de. Bàyyi ji bu mu xoolee yére gi, mu ne aa, bii till moo ko lewet, moom mi nga xam ne lekk na sama doom ba sama doom ji set. Waaw, te xottiwul malaan gi de. Waaw, mu ne bàyyi, ñu ne ko bàyyi li ñu wax moom moo am de. Mu ne li ngeen wax dara laa si gëmul. Waaw, mu ne xam naa ne lii seen bakkan moom moo leen ko digal, ka bakkan dafay digal boromam lu bon de. Mu ne nag man de seew ma lu may, waaw, muñ muñ bu rafet, waaye xam naa si sama borom li ngeen xamut de. Waaw, nee na guddi gi ba mu jotee, nee na till yëpp ñëw di koy siyaar. Waa till bu ñëw si moom mu ne ko yaa rey sama doom Yusufa. Ñun till yi ne ko ñun araamal nañu gàtt bi dox sa kaw suuf sax, waa ñu di koy fàdd, waxuma la ak sa doom bu góor di dund màggul sax ñuy jël bakkanam. Ñun laaluñu sa doom Yusufa de. Waa mu xam ne kon doom yi dañ koy fen, waa du till yaa ko rey. Waa foo moo tax, waaye tamit waa loolu moo taxoon may wax doom yi ne leen xam naa li ngeen xamut de. Waaw, ndax xamuñu woon ne seen baay tolloon na si degré googu de. Bi nga xamee ne loolu xew na nag, saa bu ñu xëyee nag ñoom ñoo ngi posté nekk si teen gi di seet naka la Yusufa di mujjee. Waaw, foofu de, waaw, ba ay doxandéem ñoo ñëw yegsi, ba ñuy sànni fekk fa sànni seen baag ne dañuy root si ndox ba. Ndox googu ñu ne bàyyi nee na teen googu Saam Ibnu Nooyin moo ko gasoon sa Madiyan. Waa bu ñu sànnee baag ba rek, waa Yusufa la ngaa ma fa. Waa si baag ba de, ah kooku ne ah lii moom diis na de. Muy xëcc xëcc ba Yusufa génn, mu ne ko est-ce que waaw jaam di root si ndox bi yem si jaam ju rafet gi kii kay, waaw su ma ko jaayee dinaa si am lu bëri rek. Waaw, frère Yusufa yi yegg si ne suñu jaam la, dafa daw suñu kër baay. Waaw, soo leen bëggee mën nañ leen ko jaay de. Nee na ñooñu ne Yusufa dagam jaam nga, ma xam ne su waxee ne du jaam dañ ko pexel pexe ba gën a bon biñ ko pexeloon de. Nee na mu ne jaam laa, waaye mi ngi fas ci xolam ne jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla la de. Nee na si lañ ko jaayee, waaw, si jóg bu yomb yoo xam ne amul benn jëriñ, si 20 dërëm de lañ ko jaayee de. Waaw, Yusufa nag soo gisee ne loolu yëpp dal ko, Yàlla teg ko loolu, Yàlla wala Yàlla yi, yonent yi, nit yu baax yi, saalixiina yi, da leen di nattu si seen rëcc rëcc yu ndaw de. Waaw, bés Yusufa alayhi salaam dafa mosoon toog di seetu di naan kaaw téef, waaw bi man maa taaru, man de xam naa suñu ma doon jaay kenn du am sama jóg, moo tax Yàlla nattu ko. Waaw, bu ñu koy jaay 20 dërëm rek lañ ko jaay de. Yaaqooba alayhi salaam tamit lan moo waral waaw Yàlla nattoo ko di teg ko lu metti li mu ko teg? Waa ndax bés moom dafa amoon benn xar bu jigéen boo xam ne waa moom la doon ratt meew bi di jox Yusufa muy naan. Xar bu jigéen ba nag jur doom, mu xam ne doom ji mën naa naan meew bi yëpp ba Yusufa du am lu muy naan. Waa mu rey bote doomu xar gi, waaw, ngir Yusufa féetewoo meew bi kase. Yàlla ne ko ah Yanqooba, lii nga def doomu jaam, lii nga def waaw doomu jaamur ngir sa doom, waaw man tamit dinaa la nattu si sa doom de. Moo tax bés bi dellu siwul.
Lu may jàpp nañu Yusufa def ko jaam de. Nee na si dañuy ñooñu jël Yusufa daal di koy yóbbu Misra. Ñu commencé na dañ koy jaay. Waaw, ku nekk bëgg a jënd Yusufa. Waaw, am benn meer boo xam ne, waaw, moom amul woon lu may, waaw, benn wëñ, benn pokkaletu wëñ. Mu ne moom daal nañ ko boole, waaw, si ñi jënd Yusufa de. Ñu ne ko sa pokkaletu wëñ bi yaakaar nga ne dina mën a jënd Yusufa? Mu ne nañ ma si boole rek. Waaw, nañ ma boole si ñi nga xam ne bëggoon nañu jënd Yusufa de. Waaw, bés boobu peese nañu lu nekk ñeenti tànk si urus, ñeenti tànk si xaalis, waa ñeenti tànk si alal ju nekk. Waa ñu ne kenn mënu ko woon jënd lu may buuru Misra di ku Taysiir, moom moo ko jënd de. Ba mu ko jëndee ba indi ko si kër ga, waaw, jox ko soxnam si, ne ko kii ab jaam la ji nga xam ne, waa dama ko jënd si marché ba. Waa ginnaaw nag ñun ñaar mënuñoo am doom, nañ ko garder rek si kër gi mu ñuy doxal suñu service. Waa ñu garder ko muy suñu doom de. Ku jigéen ki nag muy Zuleyxa, ba mu gisee rek Yusufa, waa amatul jàmm ak Yusufa de si biir kër gi de. Zuleyxa nag dafa am xisa, ndax moom baayam mooy buuru Marok. Bu mu matee sëy, waaw, góor yëpp a doon yónnee, buur yëpp a doon yónnee fu nekk ngir takku ko. Waaye lettre bu ñëw rek moom mu bañ, ndax dafa mës a gént. Waaw, benn xale bu rafet boo xam ne waa taaram mi ngi jéggi dayo ni weeru badar si 14 fan. Mu laajte ne kii mooy kan? Ñu ne kii mooy sa jëkkër. Ñu ne, mu ne kii fan la nekk? Ñu ne Misra la nekk. Waaw, mu yeewu fa la gént gi yem. Waaw, bés bu nekk nag mu ñëw si baay ji ne xanaa lettre bu bàyyi ko Misra amul? Baay ji ne ko déedéet. Mu ne kon ko amul, man sëyuma de. Baay ji tego ne buuru Misra la soxla. Neen mu bind buuru Misra ku Taysiir ne ko sama doom yow la bëgg ko takk. Mu ne ko nangu naa. Nee na ñu daal di koy paral yóbbu ko. Ba ma yegsee ba seen, ñu ne ko kële mooy sa jëkkër, mooy ku Taysiir. Mu gis ne du kuñ ko wonoon si gént gi. Waaw, mu nekk góor bu gën a ñaaw si jamonom de, mooy ku Taysiir de. Ba mu ko indee si kër ga nag, waaw, muy mettit loolu, nekkate sax jëkkëram moom sax du góor, dafa yom de. Waaw, muy ñaari mettit, muy toog di koy jooy. Waaw, di muñ loolu. Bés jëkkëram jógee marché ga rek indil ko benn xale, ne ko lii xale la boo xam ne dama ko jënd sa marché ba. Waaw, mën nañu doxal service bi si kër gi, ñu téye ko suñu doom. Mu xool xale bi rek gis ne mooy kuñ ko woon si gént gi. Waaw, mooy Yusufa de. Nee na nag bés bu nekk, waaw, mu du koy raflel boppam, kaay tëdd ak man benn yoon, loolu rek laa la ñaan. Yusufa du koy daw. Waaw, nangul benn yoon. Waaw, te pourtant waaw jaamam la ji nga xam ne moom moo ko moom de, waaye mënul jot si Yusufa, xool ko sax, waaw, mënu si jot. Te pourtant waa jaamam la rek, su bëggoon lu mu bëgg si moom dina ko am. Waaye Yusufa di koy naan man duma uruj waa sama borom, ndax ku baax la si moom de. Waa te yow li nga may digal, yow seytaane ga de, waa lii du yëf du digal bu baax de. Nee na nag, waaw, Zuleyxa dajale ay bëkk néegam ne leen man daal xale bii di Yusufa moom laa bëgg, waaye mun ma am sax mu xool ma. Waa def naa lu nekk, xelal leen ma. Ñu ne xam naa lu mu nekkee si kër gi la, da ngay tabax beneen kër, waa nga woolu ko fa. Waa mun naa am su fekkee feneen la moom dina la nangul. Waa mu daal di tabax lu kër, waa daal di woo Yusufa. Yusufa nag daal di ñëw di koy fekk si buntu ju mu dugg, ñu tëj si buntu googu si ginnaawam. Ba mu demee ba jàkkaarloog Zuleyxa, fekk mi ngi leetu, waaw, ay jubb, waaw, yoo xam ne wëñu yaaxoot bu xonk, waaw, la ko takkee. Mu tëdd nag rafleel boppam. Waaw, Zuleyxa si jigéen ñi dàkkoon si jamonom la bokkoon de. Waaw, mu ne ko Yusufa xool ma. Mu ne ko dee dum la xool, ndax sama jëkkër, sama soxna sax sang nga, te sama sang moom ku baax la si man. Waaw, dum la xool. Waaw, mu ne ko yow Yusufa taaru ga? Mu ne la may taaru yëpp. Waaw, ba sa ngi ñëw, waaw, dinaa dee, waaw, ba saxi lekk sama yaram bi, waaw, ba sama ba yax kese laay dese de. Mu ne ko Yusufa, waaw, sa bët yee ko taaru. Mu ne ko bët yi lu muy taaru yëpp day ba soppeeku ndox rek tuuru de. Mu ne Yusufa sa karaw yi rafet nañu. Mu ne karaw yi dañuy rafet yëpp, bés daañu tasaaroo de. Waa rek mu daal di songu Yusufa.
Waaw, rek Yusufa daw de. Nee na muy dàkkanteeg moom ba xëcc yëreem. Waaw, yëre Yusufa, waaw, xottee ko de. Rek sang bi dugg ne la xew. Waaw, mu ne ko Yusufa de moo ma doon sàkk muy daw. Waaw, te waa jamono jooju, waaw, jaam moom amul kàddu de. Loolu képp koo xam ne waa def na ko sangam, waa duñ si boole wax, dañ lay rey. Waaw, Aziz bi ne ko, Aziz Misra bi ne ko, may ku tey siir ne ko Yusufa dëgg la? Mu ne ko déedéet, du dëgg, moom kay moo ma doon sàkku ma di daw. Mu ne yéen ñaar ñi kan laa siy gëm? Am kenn ko xam ne waa xale bi nga xam ne dafa juddu léegi, waa te feralaguñu ko, kooku rek moom moo leen mën a àtte de. Si saa si am benn jigéen ju doon matu, waaw, xale bu juddu, ne leen xool leen yëre yi, su fekkee yëre Yusufa dafa xotteeku si kanam, kon moo doon sàkku Zuleyxa. Zuleyxa di bañ ba xotti yërem de. Waaye su fekkee si ginnaaw la xotteeku, waaw, na ngeen xam ne waaw, contraire bi la de. Waaw, moom de moom moo doon sàkku Yusufa, Yusufa di daw, waaw, ba mu xotti boppam de. Gis nga lii lépp tamit, xam nga actualité la, jigéen ak pexem. Xam nga loolu yëpp am na ñoo xam ne dañ leen accusé de viol si loo xam ne dara du si dëgg, si pexe jigéen la rek. Waaw, xale gi nag, waaw, liir boo xam ne bu tooy xepp moom moo joxe jugement boobu. Ba ñu xoolee yëre Yusufa gis ne si ginnaaw la xotteeku de. Waa sang bi ne lii de ay pexe jigéen la, pexe jigéen la. Yow ko jigéen ki, jéggulul sa baakaar. Bàyyi nee na ku tey siir ku yiw la. Mu ne Yusufa nag na fi yem, wax bi yem bu mu génn de. Waaw, loolu daal leen digal. Waaw, fan nag wax bi tasaaroo, jigéenu Misra yi di naan waaw, jabaru buur bi, waaw, moo ñàkk classe, amul kenn ku may sàkku lu muy ku muy sàkku lu may as jaamam ji nga xam ne moo nekk ci këram. Waa nee na mu dégg nag ñoom seen wax yooyu, waa mu invité leen ñoom ñëpp, waa jigéen dëkk bi yëpp, lalal leen table, jox leen après ku nekk benn orange, jox la benn paaka ne la daggal, daal di woo Yusufa pour mu génn. Bu Yusufa génnee ba ñu koy séen, waaw, xamatuñu lu ñuy def. Waaw, ba dañoo bàyyi orange yi ñu daanu, ñuy dag dog seen loxo de, ñu naan di waaw, kawteef ca Yàlla, waa lii ko sell, waa Yàlla daal moom moo sell. Taar gii ñuy gis nii, kii yore ko, lii bàyyikuwul si bindeef, bàyyikuwul si net de, lii de si malaaka la bàyyikoo. Te su fekkee si malaaka la bàyyikoo, kii moo gën a tedd si malaaka yi. Waa ba dog seen loxo. Zuleyxa ne leen waaw, jaam bi, waaw, moo tax ngeen téye seen làmmiñ di may di yàq sama der. Waa tey lii la leen def, soo leen bañee tamit ma weeje leen, wax leen, wax ñëpp lu mu leen def. Waa da ngeen may defal lu ma bëgg, fexe leen ngeen naxtaan ak moom, waa pour mu defal ma man lu ma bëgg, ndax damaa bëgg tëdd ak moom de. Nee na ñoom tamit waa ñu gis Yusufa ne ko kii sa sang la, lépp lu mu la digal defal de. Waaw, Yusufa nag ne yow Yàlla, waa jigéen ñi fuñ ma bëgg a jëmee du waaw sa kaso moo ma ko gënal. Yow Yàlla, su fekkee dugaloo ma kaso, waaw, dinaa may Yàlla, waaw, te dinaa daanu seen kaw de. Waaw, si la ko Yàlla nangulee ñaan. Waaye bàyyi nee na boobu motul de, boobu xale la de. Waaw, ndax su motoon dina ne yow Yàlla, Yàlla musal ma si pexe jigéen te nga musal ma si pexe kaso de, te Yàlla mën na ko musal si ñaar ñëpp de. Waa lan may woon ne wax bi foor na, mooy ne bés bi dellu si wul lu may tëj nañu yonent Yàlla Yusufa si biir kaso gi, ndax sang bi moo toog fu mu tunne rek, fu Yusufa romb rek ñu nekk xale bële, waa jaam bële, waaw, moom la sangam bi waa bëgg de, sangam bu jigéen gi bëgg de. Wax bi nag bëri nag, mu ne nañu tëj Yusufa rek. Waaw, su ko fekkee tëj nañu Yusufa moom ku tey siir, mu ne boobaa nit ñi daañu fàtte wax bi si nañu jàppee Yusufa tëj ko si kaso. Yusufa nag ba mu jàkkaarloog Zuleyxa, am na ñu bëri ñi nga xam ne waaw wax nañu ne waaw xelam mi ngi woon si jaxasoog Zuleyxa, waaye Yàlla moo ko dimbale. Waaye bàyyi ne na loolu amoon, loolu ay kàcc la, ndax bu ma jàkkaarloog Zuleyxa ba mu raflee boppam, rafleel boppam ba ne ko daanul sama kaw, waaw, Yusufa mi ngi teen xool si kaw, waaw, seen nag diwaanu yonent yi, seen yonent Yàlla Ibrahima, Mu ngi koy naan su fekkee jege nga ku jigéen ki sax, jege nga ku jigéen ki, waaw, dañuy far sa tur si diwaanu yonent yi. Waaw, muy xool Ibrahima, Ibrahima mi ngi matt baaraam di wiccax de. Si saa si Yàlla yebal Jibril, Jibril moo fëgg dënn Yusufa. Waa, man néew bi génn. Waa, moo tax xelam nekkatul si loolu de. Waaw, intervention boobu la Jibril def de, moo tax Yusufa xelam nekkul woon si loolu de. Bi nga xamee ne loolu la xew na nag, Yusufa tëj nañ ko kaso. Waaye bañ ko tëjee kaso, dafa mel ni Zuleyxa la ñu tëj kaso de. Waa, bés moom dafa tabaxlu benn taax boo xam ne dafa jàkkaarloog rek fu ñu denc Yusufa. Bés bu nekk foofu lay toog rek jàkkaarloog kaso ga di koy xool de. Yusufa alayhi salaam mi ngi si kaso gi de. Waa, tey ñoo ngi yemale xisa bi fii. Waa, ñu dox daje ba beneen yoon incha Allah. Waa, si baaxu Yàlla. Waaw, ñu yeggale xisa yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wasalaam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf Baye Cheikh Mamour Insa Rouhou Laye.